Ci sortie yi.
Naka nga gisee ay discours Sonko selon yow?
Discours yëpp. Am na lu ma ci d'accord.
Comme la yan?
Micro RTS bi.
Waaw.
Da ko waroon a daa sànni ba mu toj. Waru ko woon a joxe noonu daa yaru ba ëpp quoi.
Mais quel manque de respect.
Da ko waroon a xotti bone bi. Man loolu la bu doon mën a bone bi nii micro yi xam nga day am bone. Bone bi laa naan yëkkat ba mu dañ mën a ko xottet wala ma toj micro bi.
Yow yaa ngi dégg li ngay wax.
Boobu man loolu laa d'accord ak moom.
Waaw, léegi tam.
Sonko moom léeg-léeg xola Sonko dafa yor force boo xam ne bu ko neexoon tey jii Waaw, dama ne bu ko nekkee.
dañuy dindi RTS kon. Waaw.
Bu ko defut yoon rek ñu wax ñu toogaat fii di ko wax.
Waa léegi encore.
Waaw.
RTS dootul nekk télé nationale.
Non, dama ne bu toogee bu fekkente ne lii muy Xam nga bu toogee jël RTS.
dañ koy jox.
Def ko télé buur. Opposition du fa génn. Ku fa wax ñu dàq la. Ñu def ko ñu toogaat fii ñu toog di ko waxaat moom kenn moomul nit ñi. Yaa ngi may dégg. Sonko
Mais benn candidat musul def loolu.
Benn candidat musul def loolu.
Waaw.
So Youssou Ndour def na ko.
Mais Youssou Ndour doonoon candidat.
Doonoon na candidat.
Non, élection présidentielle.
Dañ ko validé wut mais candidat la woon.
Mais après doonatul candidat.
Waaw, Sonko tamit candidat bu Waaw, yàlla ma ne Sonko tamit candidat bu ñu validé wut la.
Candidat la.
Du n'importe quel candidat.
Dama ne Sonko wenn candidat bu ñu validé wut la, Youssou Ndour candidat bu ñu validé wut la.
Da ngay tëkkale candidature Sonko ak candidature.
Ñoo yam di.
Bàyyi loolu.
Ñoo yam di.
Non, du.
Youssou Ndour dañ ko invalidé. Sonko dañ ko Seydina Ousmane mii dañ ko invalidé. Ñoom ñaar kenn du ci candidat. Youssou Ndour dafa taxaw de du laal micro RTS. Dégg nga, te RTS maa ngi la ko fii ma toog laa lay wax fii ci télé bii. Racine Talla, Racine Talla du ma weddi. Télé RTS ko fa tudd Sonko ñu dàq la. Télé boo xam ne ku la fa tudd ñu dàq la nag, ku la joxom micro da ngaa war a bañ. Loolooy fulla, loolooy fayda. Man Sonko léeg-léeg yoot geeg nooyal gi laa koy meree.
Ah, le fait qu'il est dur lañ ci d'accord yow.
Waaw, Sonko day yoot di nooyal.
Kon da nga bëgg muy dur di.
Non, xam nga àdduna gis nga Macky Sall doole jëm yor mi ngi koy wan nit ñi bu wér a wér a wér. Te Sonko doole jëm yor wanu ko kenn.
Kon ay discours am yow yëpp nga d'accord.
Dama ne la dama laa wax lu wér kay. Macky Sall bi mu keroog bi ñu ko ne yaa moom police ak gendarmerie saf na sàpp ci noonam. Képp ku bañ Macky Sall yëg nga dara. Dóor nañ lay fisc, tëj nay compte, tëj opposant yi lim ci tëj. Dama ne la Afrique gépp boo boole woon président yëpp li ñuy tëj, Macky Sall lim tëj moo ko ëpp. 2020 2019 ak tey ji li Macky Sall tëj amul benn chef d'état africain bu ko mës a tëj ci ñaari at. Biñ ko nee Macky Sall police a ngi nii yaa ko moom, gendarmerie nii yaa ko moom, ku ko bañ yëg nga loolu. Sonko nag nit ñaa ngi ko topp, gone yaa ngi ko topp, xam na ne réew maa ngi ci ginnaawam. Kan la ma sa carrière wala mu naan la yem ma fii. Barki dem bi Mimi Touré dem Casamance da ngaa dégg mu ne ko doo fa dugg wala dara. Pourtant ñi gëm Sonko la fa fekk, kenn sànniwu koy xeer. Mi ngi nii dem Fuuta, Moussa Bocar Thiam sànni na koy xeer. Te Moussa Bocar Thiam bu dee dëggay dëgg warta politique. Moom Malick Sall agent judiciaire de l'État la.
Man de
Tey jii man bu ma tooñoon état.
Problème yu sori yi ngay wax nii ak di ko.